Xoolee bi mu commencé ba léegi, man bëgguma cee wax pour beaucoup de raisons. Mais ni muy demee, da ngay rendre compte que fu ñu toll, imam, ci yëgadi, ñu baal ma ñi ma sañ a wax. Maanaam bu ñu gisee lu toll ni xar géej gi, xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala ci rigueuram, ak kattanam ak dooleem, ñuy wax, ñuy nettali sa borom xam-xam, ñu ne Yàlla ci njëlbeen daa wax géej gi: di nga jot ndigal bu jógee ci man. Heure bu Moussa jëlee yatam dóor ko ci yow, na nga xar. Muy ndigalu borom bi. Ba Moussa nekk yonent ak fi ko Yàlla jaarale yëpp. Ba Yàlla def loolu mu nekk benn yoon. Ay nit ci li nga xamante ne mooy réer gi leen seytaane jekku, ñu nekk Sénégal gi, ay nit, c'est-à-dire am fitu di ci wax. C'est-à-dire man fi ma li tax ma bëgg ci wax mooy fan na mën a toll ci yëgadi, imam, bay mën a comparer jëfu borom bi nga xamante ni sax yonent mënu ko lu dul borom bi, ay nit di sàggan di ci wax. C'est-à-dire pour man pourquoi ñu toll foofu, imam?
Waa xam nga dañ doon wax ne Sénégal mooy sunu réew nag, wax dëgg Yàlla, mais ardun xisba, ardun xisba mooy suuf su naat la, loo fi ji rek mu sax. Yàlla ñu bindee noonu, loo fi wootee am ñu la wuyu si. Parce que bani Israël fañ tolloon ci léeg-léeg pas-pas yu dëgërut daf ñu xaw a jàpp tuuti.
Allahu akbar.
Pas-pas yu dëgërut daf ñuy jàpp saa waay, surtout wàllu buxaaba. Barki démb dégg nga fi benn xale bu jigéen bu benn buxaaba rendi.
Oui, mooy Lobe Ndiaye.
Door ko kur, mu ngi leer na Sénégal yépp.
Caaroy Azur.
Caaroy Asir.
Lobe Ndiaye moo gën a àdduna.
Merci. Ah, yooyu lañ gëm.
Sidibé moo ko faat.
Yooyu lañ gëm, yooyu lañ gëm, pas-pas yi baaxul, yooyu lañ gëm. Xam nga ba muy dem di lam doon wuti ci moom, bu xamoon ne ndekete kookoo koy dóor kuur, est-ce que lam doon wuti ci moom am na ko?
Amu ko kay.
Est-ce que lam doon wuti ci buxaaba ba am na ko? Lu may dóor ko kuur, ki lay dóor kuur yi ma, ki lay dóor kuur, sëñ bi, kooku dimbaliwu la, mënul lay jariñ, daf la faat, jël na sa bakkan.
Dimbale.
Parce que pas-pas yi ñoo dëgërul saa waay.
Subhanallah.
Ardun xis ba fii mooy sunu réew, mooy sunu réew. Jàngat nañ leen ba pas-pas yi dëgëruñ. Te buxaaba bi nu mu gën a ñàkk a déggee wolof, Sénégal yi gën koy xam nga tey bu ma di nga bu ma tëju woon fële ubbi nekk nga ñëw may wax ak yow wolof bu leer nañ ñi, da nga naan xam wax yow ma da nga waaj xamul dara.
Waa waaw. Xamul dara, xamul dara.
Mais da ngay dégg xool déggul wolof, dafa dégg kooku déggul sax wolof la ñuy wax, déggul sax wolof.
Allahu akbar.
Ñàkk dégg wolof gi mooy wane ne waa ji dafa aay. Gisoo fi Sénégal tollu xanaa saa waay, ku ne ngi jóg di woote, mais su ko neexee mu ne dina xaj xar géej gi. Kañ la? Jeudi la wala vendredi? Defe naa jour tam xarit la ñu waxoon di ñëw na, nañ xaar, nañ xaar, ñëw na. Ah, su ko defee mu mel ni façon ñàkk ngëm-ngëm yooyu, pas-pas yu dëgërut yooyu, xoolal ci la nit ñiy jaar sëñ bi, lu ne lu ne nga di ko dégg ci réew mi.
Allahu akbar.
Parce que lu toll ni miracle bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Moussa, jox ko itam woowu ak secret ba ca ne, ak secret ba ca ne, wala ak secret ba ca ne, Alxuraan di ko nettali, ñu koy jàng di ko jullee, muy ngëm-ngëmu nit ñi, pas-pasu nit ñi.
Yooyu du ay caaxaan quoi. Yooyu subhaana. Loolu yëm yonente ba mu ciy woor.
Waaw, loolu yem yonent Yàlla Muhammad ba mu ne dama ciy woor bésu tam xarit, yow nga taxaw koo doon, mais mu ngi ñëw, nañ xaar, yàggatul, la ñu fi Yàlla bàyyi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Donc pour man, imam, caaxaan yooyu vraiment Yàlla na si Yàlla musal ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi maanaam manipulation boobu nga xamante ne seytaane mi ngi koy manipuler nit ñi.
Ah, caaxaan yooyu. Ah,
Nanu bàyyi xel ci ñenn ñi li ñu utilisé mooy zulmaaniya, imam.
ku jóg rek ñëw.
Waaw, ay xam-xam yi ñuul, ay zulmaaniya, maanaam bewloo doomu aadama yi, waaye itam manipuler leen.
Waaw,
Je pense que itam ñun war nañ am.
waaw, parce que xam nga li ko def, comme que pas-pas yi baaxul saa waay, Yàlla ñu Yàlla dimbali. Pas-pas su baaxul sëñ bi, mais sëñ xam nga nooy mel, dañ ne la sa pas-pas bu xam nga nooy mel, da nga mel ni benn xob bu rëccee ci garab. Gis nga ngelaw li fu ne la ko yóbbu, gauche droite, ngelaw li ndeysaan mooy pas-pas bu dëgërul.
La illa, te loolu baaxul de.
Ku ñëw rek këf la. Xale bu jigéen boobu bàyyi liggéeyam dem foofu ñu koy faat, lan la fa doon wuti? Lam fa doon wuti amu ko.
Dëgg la.
Te nag dañ fee bari lool, wax dëgg Yàlla bari dañ fa de sawaay, parce que Sénégal noonu la demee, bari na. 92, année 92, président Abdou Diouf moo fi nekkoon. Am na benn année, xoolal, dafa jël saxaar gi dugal fi sarax gu yu ma delloo ji saraxukat yu bari fi la ñu fekk. Saraxukat yu bari ñu ne pourquoi Sénégal bari ay ku fa dem sarax si bari. Ñu ne ku xëy ab sëriñ nee na la saraxeel nangam ak nangam. Sarax bu la sëriñ di digal baaxul. Comme que ñun kenn ku ne boo xëyee dem nga ci benn buxaaba moo lay génneloo ay sarax.
Dëgg la.
Moo tax saraxukat yi ci sous-région bi yépp ñëw Sénégal.